Diomaye wan na ko ne ko carrément man la ñu fal, man maay gouverner. Donc te parti état boobu, c'est-à-dire li tax mu dangereux, parce que gis naa sax ñenn ñu nga xamante ni ci waa Pastef, ñoom nee nañu loolu la ñu gëm, parti état lañ gëm, il faut ñëw ci dynamique boobu noonu. Parce que Sonko bi muy nekk au pouvoir dafa amoon lu doy waar. Benn doole, waaw, bi muy nekk opposition dafa amoon benn doole bu doy waar, surtout dans le domaine de renseignement. Da nga ko daan dégg mu naan la Macky Sall li mu reeree sax dégg xam naa ko. Et ça c'est vrai, ça c'est vrai, il était bien renseigné. Maintenant boo ñëwee ba pouvoir nag, yooyu nga amoon mu échappé la. Les renseignements di dem ci président de la République, président di xool lu mu la ciy wax ak lu mu la ci dul wax. Yooyu noonu ak ministère de souveraineté yi nga xamante ni tey yow da nga bëgg parti bi ci jëmmi boppam, ñoom ñoo koy yore ñi nekk ci parti bi. Ministère des forces armées, ministère des affaires étrangères, ministère de l'intérieur, ministère de la justice, ministère des finances. Nga bëgg ñi bokk Pastef, yow say lieutenant Ousmane Sonko, say inconditionnel, ñoom ñoo koy téye.
Moom mooy téye lépp rek moom.
Moom mooy loolu nga téye lépp. Te il faut ñu bàyyi xel benn affaire diggante, gis nga El Malick Ndiaye. Xam nga su ngeen fàttalikoo, gars yi dugaloon nañ benn projet de loi boo xamante ni dañoo bëggoon El Malick wàññi mandat ba un an.
Un an.
Ah, am na ku defoon loolu.
Waaw.
Waa Pastef.
Ñu xam ko, waa Pastef am na ku dugal loolu.
Pour ñu delloowaat ko un an. Xam nga boo fàttalikoo loolu, ca jamonoy Ablaye Wade lañ ko dugaloon, mooy bi Ablaye Wade amee problème ak Macky Sall.
Macky, waaw.
Macky Sall nekk président de l'Assemblée nationale. Ñu wàccee Macky Sall. Léegi bi man dama jàpp ne bi ñuy def loolu, gars yi commencé nañ, ki def loolu am na information yu leer que ni ñaar ñii dañuy boo moytul.
Am na luñ ma yónnee fii, maa ngi la koy yónnee ah.
Te gis nga affaire bi mi ngi yem ci commission ba la yem.
Ci commission wala yam.
Maa la koy yónnee.
Waaw, ci commission ba la yem.
Voilà, donc ki def loolu am na information que ñaar ñi léegi tey ñu tojante bopp.
Ça va pas.
Léegi pour protéger Ousmane Sonko, pour bu ñëwee Assemblée nationale mu mën a nekk président Assemblée nationale, ñu dugal loi boobu noonu. Donc loolu daf lay delloo xel ne kooku noonu, donc moom amoon na bile information. Ak lu ci mën a xew, ak lu ci mën a xew. Doyen da nga ko wax léegi. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Pour le meilleur et pour le pire. Ñoom ñaar ba 2029. Léegi nag
Ñu ngi jóg ñu
léegi nag opposition bi dafa am taxawaay bu am solo buñ ci war a am. Mooy lii problème interne la. Biir Pastef ak coalition Diomaye ñoo am seen problème. Il va falloir que l'opposition ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen favorable ci activistes yi, ñu xam ne lii c'est un problème interne. C'est vrai que ñoom ñaar bu rayante, buñ bu amee clash, loolu dina profiter opposition bi. Mais dafay fekk opposition bi pare. Dafay fekk mu taxaw ba pare. Sinon ñoom ñaar bu ñu rayantee, bu ñu demee ay élections, ñoom ñaar kenn moo ciy gañewaat. Léegi nag opposition bi, il va pas falloir que muy topp rythme bii nga xamante ne moom la ñu bëgg a imposer.
Baaxul.
Ñoom ñaar bu ñuy xuloo.
Baaxul ci Merci beaucoup.
ñoom ñaar ci ñoom la. Léegi nag l'opposition dafa am taxawaayam, am li nga xamante ni daf ko war a liggéey pour mën a dem à la conquête du pouvoir.
D'accord. Alors Fall. Fall, sa xalaat ci Diomaye daa jënd glace, day jaay glace.
Voilà.
Wala dafa yore.
Wala dafa yore.
Kii frigo.
Waaw.
Bon, gis nga li xew nii. Boo koy analyse, bu la ci ñaar dalee, boo ko analyser mën nga juum.
Ban ak ban?
Boo faree ak Ousmane Sonko, boo ko analyser da ngay juum.
Boo faree ak Diomaye.
Boo nekkee homme politique bu bëgg jot ci pouvoir bi, boo ko analyser da ngay juum.
Dëgg.
Parce que da ngay dëkkal Diomaye fu mu dëkkul, dëkkal Sonko fu mu dëkkul.
Dëgg.
Xoolal, li may njëkk a dindi mooy, li may njëkk a wedd mooy Ousmane bi muy opposé dafa renseigné woon ci Macky Sall ba daan wax Macky Sall sax xam naa li mu reeree. Pic la daan def. Da doon def doute ci bopp Macky Sall. Loolu booy def communication en wolof ñaare dañ la koy jàngal. Yow xam nga ci dara. Da doon def doute ci bopp Macky Sall, maanaam bu dóoree loolu.
Nappaale.
Xam nga du ma wax lu mu reeree. Daan xam naa ko. Man su ma neexee mu ngi mel ne ma ne woon Diomaye xam naa lu mu reeree biig.
Ah, di ko Taïb Socé nee na ñoom Donald Trump dañuy waxtaan, bu ñu génnee moom lañ koy wax.
Ah, pour wax la rek ni la Ousmane. Te loolu waaye politique bi bañu ko. Ousmane politiquement dafa xamoon communication bi muy naxee waa APR.
Fu muy dugg, fu muy jaar.
Tout à fait.
Su boobaa ñoom ñëpp dañuy génnandoo, ku ne di miimal sa bopp. Daa nga gis ñu koy jiiñ ay nit naan mbaadu diw diw moo koy wax, mbaa diw mi bokkal Casamance la, mbaa diw de nee nañ xaritam la, ñi naan Amadou Ba, ñi naan Mame Boye Diao, ñi naan Doudou Ka, ñi naan Assome. Jamono jooju xam nga ku ne lañ doon taqal. Loolu la ci bëggoon.
Jaxase Seen biir.
Jaxase kër ga. Waaw.
Ousmane dafa ay ci jaxase.
Mais xamul woon sax luy xew.
Maodo ngay wax yow.
Mais xamul woon sax luy xew, mais day dugal benn affaire boo xam ne moom mën na noppalu 2 jours yoo xam ni day toog di réfléchir lan lay indiwaat. 2 jours yooyu ñoom ñi ngi tojonte bopp. Waa APR ñi ngi naan est-ce que du Doudou Ka, est-ce que du Assome mi nga xam ne Casamance la dëkk, ñi ne déedéet Amadou Ba la, Abdoulaye Daouda Diallo lay doon, déedéet Mame Boye Diao la. Ñu ne ci yooyu, moom mu toog di noppalu di xalaataat lan lay indiwaat.
Merci beaucoup.
Xamul woon sax lu xew. Mais politique boobu la amoon, te politique boobu c'est bon, baax na ci kuy wut. Benn bi ci des mooy gis nga président Diomaye moo nar a doon président buy nax Sénégalais yu bari.
Ndax lan?
Yu baree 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 bari. Parce que dafa tàmbalewut ci état, waaye day gimmee ci état. Xam nga gimmee, baatu gimmi, maanaam yeewoo ci état. Bu doon mës na nekk ministre wala mu nekk PCA wala mu nekk DG, kooku tàmm na état. Ba leneen pour nga jàngal ko état sax mën na xaw a rëy.
Merci.
Day rëy, day xaw a rëy.
Waaw, di ba day xaw a Waaw.
pour nangul la yenn yi. Ci bu demoon ba doon président de la République sax, fekk dafa jóge ci ministre wala mu jóge ci PCA wala DG, mën na xaw a rëy ci nga jàngal ko yenn yi. Mais mu jékki-jékki rek tëbee ci suuf dem nekk président, loo ko jàngal mu nangu.
Day nangu. Waaw, gisoon nu mu gaaw a maîtriser protocole bi.
Moo tax mooy gën a dangereux Ablaye Wade ci wàllu chef de l'état, mooy gën a dangereux Macky Sall.
Mooy la ngay wax nii, waaw. Parce que day ñëw bëgg a xam.
Day nangoo xam.
Nangoo.
Bëgg a xam, day nangoo xam.
Dana nga xam.
Nangoo jàng.
Ñi nga xam ne ñooy état, nee naa démb état ñi ko yor di ko doxal doo xam seen tur parce que bokkuñ ci parti politique, waxuñu rajo, waxuñ ci rajo, génnuñu télé. Day nangoo jàng, topp ci ginnaaw état pour ñu def ko chef de l'état, pour mu nekk homme d'état, pour am résultat. Muy ñetti kàddu yi daanoo ci tee. Ba day bëgg a nekk homme d'état, doon chef de l'état, bu dem uti résultat.
Ñetti tey ngoog.
Wax nga dëgg de.
Moo tax ma ne mooy nar a gën a garaaw Ablaye Wade, nar a gën a garaaw Macky Sall, te yàggatul.
Gën a
Tàmbali bi rek mooy discours bërki démbam bi ak toogaayam.
Ak toogaay mu yaa ci attiré attention ñëpp.
Waaw, ngay xam kii fan lañ ko jëlee. Biñ ko sololee ba pare, Fuñ ko jëlee rek def ko tout droit ci siège bi.
Waaw.
Maanaam njàng mu mokk la loolu moom sayee. Diomaye bu doon doog a dem ci dëkku Afrique yi, nga gis mu toog xaw a cogondu di xool nii, nekkutul Diomaye boobu mooy dirigé. Diomaye la boo xam ne bu toog a teeg ñoom Barack, ñoom Macron, Toog ak président États-Unis Donald Trump, toog ak président Afrique yi, doo xoolal, dootoo ko ràññee ci seen biir.
Macron. Trump.
Parce que day doog a ñëw ci loolu ci biir un an jàpp 2 ans, mu yëg ni moom lii moo koy def li mu doon. Muy formation bi ñu ko ñu yoon bi ñu ko teg, parce que ci yoon woowu la war a tegu te du ci rëy. Diggante Diomaye ak Ousmane, képp kuy analyse naan dëngoo nañoo juboo nañ, gis nga ñi tënk ko ci journal bi bind tey naan El Malick Ndiaye ak Birame Souleye Diop ak Abbas Fall ak ñoo dem waxtaan ak Diomaye ba Diomaye ne ko mbir maa ngoog nangam. Ñooñu ay ñooñu analyse ñiy tuddee seen bopp ay intellectuel ñooy analyser noonu.
Ndeysaan.
Loolu du analyse politique. Diomaye mi ne ñëw leen ñu juboo, bëgg a juboo ba bëgg a juboo ki mu bokkulut làng, politicien bi mu miinantelut, politicien bi mus ta joxanteeg moom loxo, politicien bi mus ta déggool. Waaye Ousmane mi ci wetam du ma ta wax. Ki bëgg a jubóog ki sori, ki nga dendal du ma ta wax. Bala ngaa laax jaay laax lekk. Jubóo gi moom moo koy incarneel boppam ci diggante ma Ousmane, waaye jubóo nag dàqut dara ci li mu bëgg a def ci état, ci bàyyi justice mu libre, mu libre, moom mu jël ay responsabilités am ci ne mooy président de la République, dañ ko fal ci 5 ans, moo waat. Suba lu mën a xew moom la ñuy taxaw na ko yaa fi nekkoon, yaay président, su baaxee moom la, su safaan amee moom la. Sécurité réew mi moo ko war a yor. Xam nga Ousmane daa toog naan parti bi, parti bi, parti bi. Diomaye ñëw na Sénégalais yi.
Dëgg la.
Moo tax ma ni Diomaye ak Ousmane dañu bokkul terrain bu ñuy fubal. Ñoom ñaar. Lu ñu juboo juboo duñ bokk terrain, duñ bokk bal bi. Parce que kii joueur footballeur lu joueur la buy football, kii basketteur la.
Déet waay.
Léppam ci loxo la koy def, kii li ëpp ci tànk la koy def, saa bu loxo bi laalee faute la.
Muy président de la président, saa bu loxoom laalee faute la. Léppam état la. Saa bu wàccee état rek dem ci ay parti, ay mouvement, ay association, def na penalty. Ousmane léppam faute la. Muy parti, mouvement politique, li nga ma waxoon ay mbalit ngeen nangam. Saa bu ci jógee dugg état, dañ ko éviter. Dañ ko def premier ministre, éviter ko conseil des ministres, wala ñu bindal ko note mu war a dem dëkk ak dëkk ci ndigal président.
Rek.
Politique nag laa lay wax tey.
Si, waaw, yaa ngi ci de.
Waaw, c'est-à-dire pour wax la ne la ñoom ñaar, kii da nekk ci terrain basket bi, kii nekk ci terrain football bi.
Bokkuñu fi ñu nekk daal.
Terrain basket, terrain football ko gën a yaatu. État moo gën a yaatu parti. Parti politique lu ndaw la. Terrain basket lu ndaw la. Ci kanamu stade bu ñuy football. État stade la, su ma la ko doon jox message mi gën a gàtt. Parti politique terrain basket la. Yaatuwut, réew. État lu ubbeeku la. Sama benn papa danaan ma géej la, ay nit mën nañoo bokk benn géej bi sangu te duñ gisee.
Dëgg la.
Léegi.